May ma ma toogaat ba defaruwaat. Ay waay, lii Yàlla na jur jàmm. Miss def na live tey saaga. Man maa ngi naan Miss dafa saaga Nogoy Kara ak Zal Mbaye, mais saagawul Nogoy Kara ak Zal Mbaye de, Mama Vulgaire lay saaga. Parce que daf ne, Miss daf ne, déglu leen wax leen li Miss wax. Miss daf ne ba naree toj ci kaso bi moo leen dimbali. Kon Mame Ndiaye Savon, avant muy dimbali Zal Mbaye ak Nogoy Kara, toj na ci kaso bi ba pare. Ñoom ña nga ca kaso ba, fa la leen fekk dimbaleen. Kon kan nan tojagul cott ndeyam ci kaso bi? Mama Vulgaire la, moo fi amoon borom natt yi. Mama Vulgaire moo fa amoon borom natt, maam jàppale ko. Moom la Miss génn ne ko ba naree toj ca kaso ba moo ko dimbali. Waxul ak Zal Mbaye ak Nogoy Kara de gaa, ndax la ndax neen danoo bon, mais waxul ak ñoom parce que Nogoy Kara ak Zal Mbaye, avant maam di leen dimbali yàgg ña nga Rëbës, fa la leen fekk di jox seen yaay rafetaay ma affaire yooyu. Boobu fekk nañu kaso ba. Kun tëjoon, kun tëj kaso bi, Mama Vulgaire moom lay waxal. Mama Vulgaire. Mais Miss lay laajte, lan la ko Mama Vulgaire ndeyu def? Miss, lan la la Mama Vulgaire def? Eh, Mama Vulgaire nga yeb de. Sénégalais yi, Mami Cobra génnul félicité Jojo, laal ko léegi mu dagg sa copparet bi def ko sidaada. Mami Cobra boo ko laalee léegi mu dagg géttu xar, laal ko. Mama nga yeb, mama nga yeb. Ma wax ko mu naan day saaga ay ndey, ñàkk fayda. Mag mu tol na yow, heure bi mu waroon laa fekk ngay jaamu Yàlla, naan Maam Ndiaye Savon koŋ-koŋ savon na nga def, wàññil diw yi, kay julli, fajar jot na, koŋ-koŋ na sadiix prière këng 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 këng. Nu mu tuddati keneen ki kéwal bi, rakku Maam Ndiaye Savon ji, nu mu tuddati ki mu naan may na ko kii bi ran surofer bi, Kumba Dia, këng këng julli. Waaye nekk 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 yaa gën a yées ci sa famille. Doom ja, ndey ja nekk ci live yow, ay diwu xeesal, ay xale yuy cottante, lu ci sa yoon? Ay xale yuy cottante, Miss, lan moo ci sa yoon ba nga mën a jóg di saaga ndey mag mu tol na yow? Xam nga lan moo metti ci saaga yi nag? Sénégalais yi, déglu leen ma wax leen ko de. Daf ne Serigne Touba la waat ba pare teg ci lu ñaaw. Est-ce que déglu ngeen ko baax? Serigne Touba la waat teg ci lu ñaaw. Léegi dañuy résumé. Eh, wuy ma, dinaa ñëw, xoolal, dinaa ñëw ci Mame Ndiaye Savon de, mais moom spécial la. Damay ñëw Miss ci pare, ci Miss laay ñëw. Mag mu tol na yow, Mame Ndiaye Savon, li mu nekk ci internet bi, soo bëggoon mu arrêté, arrêté na nga. Yaa war a woo Mame Ndiaye Savon, yedd ko, ne ko sama doom nga, lii ngay def bëggatuma koo gis, liggéeyal sa liggéey na bat gën koo manqué. Yow maam sax la tane, yaa ñàkk fayda di toog mag mu tol na yow di dagg saaga ndey, naan cottu ndeyam ba pare nag mu wax mu naan xale bu ma ci tàndaas ma def noonu ndeyam. Mama Vulgaire nga yëpp. Waa lii ndax maison jot na ko félicité Jojo Glow, y a un danger. Non, damay laaj rek, ndax nga génn rëkkal Jojo Glow danger la ci réew mi ba ngay génn di ko saaga ay ndey. Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen yeewu. Mame Ndiaye Savon, yaay ji def ne ban naree toj ca kaso ba moo leen dimbali. Kan la nar a not kaso bi? Mama Vulgaire la, moo fi leb ay boru natti jaamoor. Mame Ndiaye Savon jox ko loxo, loolu kese la. Bu dee Zal Mbaye ak Nogoy Kara, ah, danoo tojoon déjà seen prison ba. Maam ca prison ba leneen seetsee commencé di dimbali seen yaay, fekk nañu yóbbu leen bu yàgg, c'est trop tard. Kon ki demagul prison mooy Mama Vulgaire, moom lay saaga. Kii ku bon la. Wuy ma, wuy ma, kii gars yi ñi ngi signalé nañ live bi ñaari yoon. Tapoté leen ko, tapoté leen live bi, signalé.
Nan arrêté ñi maa su ñi ma xam moom jurul.
Waaw, loo xam ni maa seen campagne ak publicité.
Maam nit ku baax la.
Man li ma gis nii, samay wax du neex, damaa ñeme dëgg te xale bu ma attaqué ma def noonu sa ndey.
Dégg nga, déglu leen, déglu leen rek.
Du neex, damaa ñeme dëgg te xale bu ma attaqué ma def noonu sa ndey.
Dégg ngeen Miss, looloy premier point. Nan ñëw ci deuxième bi, nan ñëw ci deuxième bi.
Waaw.
Barikàlla, maam de ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo koo yàq.
Déglu.
Xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci.
Ah.
Ku ne lekk na.
Kon ndax nga sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci. Xale la, man musuma ko gis.
Xoolal Barke Sëñ Tuubaa, ba naroon a toj seen jot ndey ci kaso bi.
Oh!
Moo leen fayal.
Déglu leen.
Lépp yëg Te xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci.
Déglu leen.
Ah.
Ku ne lekk na
Kon ndax nga sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci. Xale la, man musuma ko gis.
Xoolal barke Sëñ Tuubaa, ba naroon a toj seen jot ndey ci kaso bi. Moo leen fayal.
Maman Vulgaire moom da lan fi fayal boru nat, moom la fi jàppale te daa félicité Jojo rek. Dégg nga, dégg nga, mag mu tol ne moom di saaga ay ndey naan barki Serigne Touba. Li ma gën a métti ci wax ji loolu la. Yow kilifa gu tol na yow nga wala warmaal Serigne Touba, tudd Serigne Touba, mag mu tol na yow di ci teg ay saaga ndey.
Waaw, bañ naroon a toj seen jot ndey ci kaso bi, moo leen fayal.
Lépp yëg nañ ko teg ay Alalam gi de ku ne wan nga ci.
Déglu, déglu leen.
Ah.
Ku ne lekk
na kon ndax nga sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci. Xale la, man musuma ko gis.
Xoolal Barke Sëñ Touba, bañ naroon a toj seen jot ndey ci kaso bi, moo leen fayal.
Astafurlah, mag mu tol na yow, sa yaay moo bon. Serigne Touba ni mu sellee, Serigne Touba ni mu baaxee, nga ne Serigne Touba ba pare tekki lu ñaaw ne moo leen fayal. Yéen ñi lekk nag xaalisu Maam Ndiaye Savon, yéen a ngi ci erreur. Man maa ngi ñëw leeral sama bos de, ndax nee nan Maam Ndiaye daf may wéef, daf may may Orange Money. Lu ma Maam Ndiaye ba sa defal tey lay leer, li tax mu defal ma ko tey lay leer, ak nan la ma ko defale tey lay leer. Man kat du ma fenal, maa noppi woon rek, maa noppi woon bañoon lu ñaaw ndax sama nit la, mais tey lépp dina leer. Maam Ndiaye Savon, sa yaaya bon, dama ne mii sa bon. Yéen ay doomu xaram dëgg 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 dëgg. Yéen wutu leen xarit, wutu leen am di jàmm. Maman Vulgaire du emprunté jeeg. Boo bëggee mindaan muy saaga sa ndey, nga wuti sa yaay. Dama ne ana sa deex, buñ saagaa sa lëfal ndey, sa deex du génn jël paar ne du tax ngeen di saaga sama mag, saaga leen ña lay saaga. Eh, ana Kumba Ja, làq Kumba Ja teg ne ko del liggéey, sa dig teg ne ko bëgguma laa dégg. Léegi yow ngay wut ay emprunté jeeg yooyu lay maral say bun. Bu Adamo saaga ñu génn jàkkaarloog Adamo a ndey ñii di leen plainte, di leen dugal ci kaso bi, yow nga continuer di jaay. Loolu ngay wër, wëroo xarit. Bu doon xarit ngay wër, di nga jàpp Maman Vulgaire. Bu doon xarit ngay wër, di nga jàpp Sall Mbay. Bu doon xarit ngay wër, da nga jàpp Nogay Kara. Nogay Kara, Sall Mbay xas nañ ko fi ba tey, téyel na la say wantaay, ëpp na la ngay jëm, nangul na la say poset, toog ne dina jébbalu comme sëriñ ak daaraam, ñëpp di ko xas. Te booba Kumba Ja mënoon na koo def, Sadix mënoon na ko def, Safa mi mënoon na ko def. Ñoom ñëpp nga làq leen, teg leen à côté, ñoom ñu ñëw di la défendre, di nekk ak yow comme xarit, di la soutenir. Nga bëgg leen a utiliser comme objet, maanaam utiliser leen comme dof. Yow wutoo xarit, ab dof ngay wër ak ku lay maral sa bur bi. Buñ saagaa sa ndey na sa famille, buñ saagaa sa ndey na sa famille génn. Eh, buñ saagaa sa ndey na sa famille génn. Buñ la tegee ne Maam Ndiaye Savon nangam taanu ndeyam, na sa dex génn. Kala saaga mu ne ko yow it sa nangam taanu ndey wala Kumba Ja. Déedéet, da ngay bëgg am Maman Vulgaire génn wala am Zal Mbay wala Nogoy Kara, ñu doxaan seen ndey ci kaso bi, nga leen di seeti seeti nga mën ci ñoom ak dimbali seen i waajur. Mais bu tëdd jotee kalang lang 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 lang, eh, prison yi danoo war a dugg, yow doo dugg de. Yaa nga sa kër di jaay say savon, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Zal Mbay mooy noqwaat ca kaso ba wala Nogoy Kara, ñu teg ko fan. Loolu mënatuñ ko, ñoom mënatuñ ko, mënatuñ ko. Yow yaay kan ba dul la wax dëgg? Yow yaay kan, Maam Ndiaye Savon? Sa yaay kan? Ah, warul ay xarit, ay coggu lay wër ak ku koy maral bunam bi. Buñ la saagaa wala ñu xas la ci internet bi, na say mbokk génn défendre la. Zal Mbay daa ami mbokk, buñ ko tëjee yaayam day sonn, buñ ko jàppee papam day sonn, ay sëram dañuy sonn. Nogay Kara daa ami mbokk. Maman Vulgaire xanaa ñàkkul fayda. Maman Vulgaire mii am jëkkër Cheikh Ibra di ko baax, am ful la bay bëgg a dee, dina nangu jabaram toog ci live di dagga santeeg ay nit, di saagante ñoom ndey, di xasanteeg ñoom ndax sa jëmm ji yow nga toog di liggéey. Kon dama xam ne Maman Vulgaire mii amul ay mbokk wala boog am dof la. Moom loolu lay wër, looloo tax mu mere maam. Moom dafa bëggoon maanaam mama génn rek naan waaw Maam Ndiaye Savon bàyyi leen ko, moom femme battante la. Maam Ndiaye Savon mi ngeen di xas, Maam Ndiaye Savon mi ngeen di saaga, defu fi lu ñaaw ci réew mi, nangam nangam. Loolu la bëgg ku koy def, loolu la meree Maman Vulgaire, tu dara kese kese. Loolu la bëggoon, loolu la ko meree kese. Doo woo say mbokk ñu tagg la. Maman Vulgaire du géwal, dangay woo say mbokk ñu lay tagg. Bu dee loolu ngay bëgg ku lay maral say bun fi nga këntalu fi di mat sa taat yu rew yooyu. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Sa yaay war na toog ci live di dagg ay saagay ndey naan ba nga leen naroon a jàppale ñoo toj seen cott ndey. Ñoo ñàkk fayda bay lekk sa xaalis. Dinaa ñëw ci man li ma tëkkaleeg yow maam, li ma booleeg yow, li tax ma may la première njëkkee du xaalis de. Danoo nekkoon ci groupe WhatsApp sénégalais yi pour ngeen xam. Fanta Mbub nekk fa, ñoom ñii kenn yorul sarab ndeyam, du Fanta Mbub, du Maam Ndiaye Savon.
Ma daan yëkkati sama xaalis, xam ne sama waay la. Ma woo ko téléphone ne ko ma ne ko maam, heure di ko ko wax ne ko heure bu ma amee jabar yaay doon première njëkk, heure bu ma amee jabar première njëkk yow yaa koy may, heure bu ma amee jabar yow laa koy may. Boobu du waxu internet de, damaa sàmm sama parole kese, sama parole laa sàmm. Waaw, ma ne ko heure bu ma amee jabar yow laay may première njëkk, sàmm sama kàddu rek. Ba ma amee jabar ma ne ko première njëkk ba ma la waxoon may naa la ko. Ci live la woon. Xoolal, chaque jour dañuy nekk ci groupe. Maam Ndiaye Savon am problème ak jëkkër ji. Maam Ndiaye demoon na ba génnee ay bagages am, amul sax oto. Man maa woote oto bu doon jël si bagage yi pour delloo waat ko kër jëkkër ji. Yónnee Maam Ndiaye Savon 100 000 francs. Dama daan toog ci groupe bi, bàyyi Fanta Mbuub mi nekk sama doomu nijaay, ma bàyyi ko ci groupe bi, laajal Fanta Mbuub, du ma bàyyi ma fen, mu may xas naan ma yaay Samba Alaar, yaay nit ku bon. May jël sama xaalis di ko may Maam Ndiaye Savon, samay mbokk di ma xas. Ñoom Fanta Mbuub mi mere na ma. Fanta Mbuub boo gisee ay temps daawuñu wax xaalis bu ma daan may Maam Ndiaye Savon la. Booba siiwa gunde li ma leen di wax, c'est l'époque. Maa daan yëkkati sama xaalis di ko may maam, 50 000 yi ci man, 100 000 francs yi ci man. Maam, man maa ko daan conseil naan ko del sëy. Maam fii la ko jëkkër ji toroxal, def ko lu ñaaw. Maam Ndiaye Savon woo ma ne damay ñibbi, damay ñibbi, Adama duma sëy, Adama damay tas, maa ngi ci bedd. Ma ne ko doo tas, barki Serigne Babacar Sy, ma ne ko doo tas. Wool ko oto ne ko dugalal say bagage, yónnee naa la 100 000 francs nga ñibbi waat sa kër. Maam Ndiaye Savon mii li ma ko dimbali di ngeen koo xam ba naan alalam ku nekk lekk na ci, defal na ko diw, defalu ma sarab ndeyam. Li ma ko defal musuma koo defal. Benn téléphone la mi may, benn téléphone, benn iPhone 15 la ma fi may. Ba ma am, ba ma ko mayee premier njëkk, xam ngeen ñaata la ma may? 1 million. Mayu ma 3 millions de, mais man maa baax te man sama nit, man damay yéegal sama niveau nit. Damaa xam ne jamono jooju bari nañ noonu, te boo nee 1 million la may, ñu ne waa ndaw na ci premier njëkkat. Ma ne may na ma 4 millions, 3 millions sax laa wax, def ko vidéo. Ma ne lu amul preuve baaxul. May ma ma ñëw. Xam nga moom nit boo ko dee duula day fekk mu ñëw nekku fi. May ma ma ñëw. Li may wax, déglu leen.
Ah, wax dëgg Yàlla, lii nga def moom goro ko mën, ndax tey nga may ma premier njëkke, ma jox la lii nga yokk ko. Ah, waa nañ dem rek, Yàlla baax na. Waaye numéro Wave bi ba tey envoyé woo.
Maa ko yokk.
Waaw.
Maa ko yokk, man mii maa ko yokk, man maa ko yokk. Xoolal, mi ngi nii. Bëgguloon sax am ma yokk ko parce que mbokk yi dañ koy sonal. Déglul.
Gis naa vidéo, waaye dimbali ma.
Déglul, may ma ñëw rek.
Loolu dafa leer de, dañu war a dooleel maa jaal mu parce que Serigne Fallou Mbacké, loolu dafa leer. Wóor na Alxuraan.
Waaw kay, audio bi may teg nii mooy ba muy doog a commencé ne dama ko war a dooleel moom ak Fanta Mbuub, ndax danoo yàgg ba ñuy doog a commencé. Léegi Mame Ndiaye Savon di ma dugalal ay Wave, ma di ko maye ci kaw live bi pour nit ñi di ko waxal lu baax. Moo ma booleeg ay Wave am. Mus ta yëkkati ne ma Adama am maa la ko mayee te Yàlla tax. Paris la ma mas a mayee xaalis, te Paris li ma may lépp dama ko liggéey. Damaa ànd di ko filmer, di ànd ak moom ci Matar Diop suba teel, fu muy dem di lekk damay ànd ak moom. Déggoo li ma la wax? Déglul, mu ne ma dañoo war a dooleel lii jamono ji.
Dañu war a dooleel maa jaal mu parce que Serigne Fallou Mbacké, loolu dafa leer. Wóor na Alxuraanu Karim. Naata du question alal, du question dara, buñ ko tegee ci dëgg rek, parce que dañoo galéré ndoo, dañoo sonnandoo, dañoo bokkoon benn groupe, te bee benn fan lu baax sax mos nañ ko defalante, te dañ daan yendu di waxtaan ci jàmm ak salaam. Booba lu ñaaw mosul woon a am.
Lii laa ko doon dimbalee lii. Su ko defee mu may yónnee ay Wave, ma koy maye ci live bi. Xaaral rek, lu amul seede baaxul, yéen koy xaaral.
Aada waxal 1 million rek, waxal yée yée.
Dégg nga, xoolal, maa ko yokk. Lii ñuy wax 3 millions, dégg nga, moom waxoon na ma sax waxal 1 million, ma ne ko déedéet.
1 million rek, waxal yée yée.
1 million la ma may ba ma ko mayee jabar pour mu reer ci yéen.
Moo dugalal ma numéro Wave bi, man bu ma rey.
Dégg nga, déglu leen rek.
Dëgg Yàlla, lii nga def moom goro ko mën, ndax tey nga may ma premier njëkke, ma jox la lii nga yokk ko. Ah, waa nañ dem rek.
Lii la ma fi may. Léegi beneen bi dafa ñëw expliquer ma problème mu jëkkëram, li mu joteeg jëkkëram ba tas. Ma ne ko bàyyil ma laay fal sa jëkkër. Yaa ngi dégg ban d'accordoon ci ay kàddu, mu wax ma li ko jëkkër ji def ak ni mu demee, mooy jëkkëram ju bees ji li tax mu tas. Ba ma tal live bi bay waaj a dem, mu vocal ma ne ma bul xoos ci sëy bi, ma bàyyi mu sedd. Day wër naan du wër di vocal, du wër di boole, day fende. Li ma yore ci ay vocal bu ma ko génnee woon àdduna tukki. Xoolal, mi ngi nii, vocal baa ngi nii, mu ne ma bul xuus ci sëy bi, ma noppi. Déglu leen rek, loo mul seede baaxul.
Gis naa vidéo, waaye dimbali ma ngir Yàlla rek ba sëy bi ngir Yàlla bu ci xuus te torop, jàppale ma rek, sama mbokk yee tax balaa ñu naan dama laa wax dara wala leen.
Lépp laa xam, lépp maa ngi ko téye amee, maa dul wax lépp, dama koy suturaal rek. Lépp maa ngi ak moom fii, audio yëpp maa ngi ak moom lépp.
Mu ne ma bul xuus su sëy bi, ma noppi. Lii ñu boole woon deuxième live bi lépp maa ngi ko téye lépp. Bul xuus si sëy bi, ma noppi, parce que man nitu sutura laa. Mu nettalil ma lépp, defal ma ko ay vocal teg. Waaw, mu ne ma bul xuus si sëy bi, ma noppi. Boobu ba tey maa ngi noppi nag, waxuma. Mu jox ma xaalis, ma yéegal ay nit ñu yéeg ci kaw live bi, ma leen koy may. Lii la ñu boole, du leneen, defaluma leneen. Bu ma mësee wépp xaalis na ko génnee ne ma dama la ko may gratuit, déedéet. Lu ma defal rek dama ko liggéey, te lépp lu ma defal dinaa ko teraanga bu ko raw. Kon bàyyi leen di wax, da bu ngeen xamul da ngeen di noppi. Maam ni ma ko xamee xamee wu leen ko de, dama ko maîtriser, téye ko amee. Aka maa xam Maam Ndiaye Savon yéen, lu muy waaj xam naa ko, fu muy waaj a dugg xam naa ko, lu muy waaj a def xam naa ko, la muy waaj ba di ko def xam naa ko, maîtriser ko, téye ko. Aka maa xam maam, fii laa ko teg. Dictionnaire mën naa ko bind ci moom. Ah, maman Vulgaire mu génn félicité Jojo Golo ndax dafa am danger. Damay laajte rek, maman Vulgaire mu génn félicité Jojo dafa am danger. Kumba kontaan naa ndax dafa am danger, mais boobu ba tey mu koy waaj a cottal. Génn na fi, wax na fi waxu xarit, ne sama xarit yee ma yóbbee lii, dootuma amati ay xarit, ay xarit nangam nangam, ñi sës si yow defal naa leen nangam, ñooñu ay xarit lan? Déedéet, dañoo génn lekk ba pare. Maam yow défendre la du force. Maman Vulgaire génn waxal la lu baax du force. Non non, magoo ko, da ngeen a seq di liggéey rek nekk ay xarit, du force mu defal la ko. Du force maman Vulgaire génn di la waxal lu baax, du force. Du force maman Vulgaire génn ah di la du force. Lan moo tax muy force? Ah, du force di nga mën a toog sa yaay toog naan ay ba nga naree ba naree toj seen cott ndeyu maman Vulgaire ci kii bi, ci kaso bi, yaa ko dimbali. Maman Vulgaire loo ko taxawu benn taxawu na la ko fukk. Wax jee fi nekk rek nga ëpp leen lamiñ. Barke Serigne Babacar Sy, maman Vulgaire gënoo koo baax. Billaahi wallaahi wa taala, maman Vulgaire gënoo ko xol. Waaw, benn boo ko taxaw taxawu na la fukk, ndax man lépp sama kanam la, fekk naa lépp. Maam bala ñëpp bàyyee maman Vulgaire rek ngay gis. Yéen ñaara doon ànd ba nga ëmbee, yaa ngi dégg, di jëppi-jëppi, yéen a doon ànd xew yi di taasu, bu ngeen amee xaalis di séddoo. Natt yi ngeen doon natt ci groupe bi, ku am xew ngeen yóbbul ko ko, yéen a ko bokkoon ak Fanta Mbuub. Man li ma xam dafa bëri de. Maman Vulgaire loo ko defal benn defal na la ko fukk, lépp sama kanam la. Tey la tey la siiw neex rek ku ne di vanté wu di wax. Waaye nekk fii sa yaay taxaw, ay nit di ko seetaan, muy wàcc Serigne Touba naan ba naree toj cott ndeyu maman Vulgaire yaa ko dimbali. Yow tamit dañ laa dimbali ba nga yegg fii. Sa yaay moo nekk mag mu ñàkk fayda. C'est que écran bi ko bëggul, ndax bu ma ko affiché fii dañu yaakaar ne golo laa teg di ko saaga, wala damaa teg ay mala di ko saaga. TikTok bëggul loolu. Sa yaay dafa nuroog golo, boo ko tegee fii dana yaakaar ne mala yi nga teg, moo tax ñu signalé ma ñaari yoon, moo tax ma dindi photom teg la. Ñàkk fayda bay bëgg a dee ci mag, toog di saaga ay xale. Mag kay da ngay defar mise. Bu fekkee dafa ñëw fekkee TikTok bi demee nii, moom dafa njaboot, mag la, dana ne Maam Ndiaye Savon sama doom ji kaay, am na yoo xam ne nii jërul détail, amal fulla, am fayda, nangoo liggéey, yaa ngi sa yoon, beral sa loxo. Mais mag moo xam ne moo war a conseil ay doomam, ay moroomu sëtam, man mi moroomu, man mii man na ma sët, sët sama maam la, ma toog di ko yedd. Yaa bon miss, di saaga ay ndey ci kaw live, di wax lu lay xeebee. Mag mu tol na yow nga waroon teg say doom di leen yedd. Coow lii boo bëggoon mu jeex suba suba mu jeex, mais ñàkk fay daal la jàpp ak manqué. Yow naka màggkat dugg ci ay problème mu xeesal. Yow fi mu toll nii da nga war a yor sa kurus muuru mel na dof bu jógee Éthiopie, toog commencé jaamu Yàlla, di julli, di werde, di jaaral maam. Sa maam, sa doom mel na ni muy mel ci réew mi ba tey, mi ngi liggéey di am solo, manqué woo dara. Looy daw bay daanu toog ci TikTok bi di saaga ak di xasante ka regaju, mel na golo gu ëmb. Non, yow miis yaa wéradi te dof, munoo nekk mag. Yow Maam Ndiaye Savon lu ko dal yaa ko yóbbee. Maam Ndiaye Savon gàcce bu mu am ci internet bi yow la. Maam Ndiaye Savon coow luñ ko coow yow la. Da ngay tilimal askan. Yaa ko jur mais yaa ko gën a bon. Maanaam yaa jur maam mais yaa ko yées.
Doom ja day ja, man mën naa ne sax doom ji moo gën, au moins moo tane yaay ji. Yaay ji moom dafa rakkaaju comme lu dugal ay si ndax ci tuun gi. Miss mi mënut a régler. Xaa ma ñëw ci benn vidéo. Alors, ok.
Lii la doon taxaw ne diw mënta tabax étage. Li muy jaay ci diw mënta jënd kër Touba. Li muy jaay ci diw mënta takku or. Tey jii ñoom ñoo ko nanguwaatal ne ko kii jaay diw ba tabax lii nangam, kon xanaa maam Yàlla satal na ko.
Yow bàyyi ma du waxkat boobu nga xam ne daa wax ba kañ a génn ci gémmiñam bi. Am nga lu la doy.
Kooku du nitu dara.
Mooy biiralee sa jabar jooju mu wasin.
Waaw.
Moo gën.
Waaw, du nitu dara.
Kii moo ñàkk fayda. Kii lu ma ko war a wax sax, lu ma ko war a wax fi mu toll nii dama koy xeeb. Parce que rus naa ko affiché sax di ko saaga ndey, barki Serigne Babacar Sy. Gisoo boobu ba tey damay wax nii sax di rafetal rek, mais ku ne xam na ne man damaa ñaaw lamiñ. Li ma war a wax lépp waxuma ko miis, parce que daa am lu may seet. Barki Yàlla dafa am lu may seet, moo tax li ma miis lépp dama koy rafetal rek, waxuma ko sax. Kii wérul quoi. Barki Serigne Babacar Sy, kii dafa feebar. Ku war a toog, yedd say doom, uuf njaboot gi, dem jaamu ji Yàlla, jël sa kurus, moo nekk fii ci internet bi di saaga ay ndey. Yaa bon, yaa bon, yaa ñaaw lamiñ. Nga naan ban naree toj cottu ndeyam ci kii bi, yéen a ko jàppale. Jàppale bu ngeen koo jàppale, jàppaleen ko fukk. Ku bon nga yow miis. Lan mooy problème bi? Jojo dafa génnee maison. Yàlla na, Yàlla na, Yàlla na, Yàlla na maison yi yeggu. Lu waral coow li kii? Jekk sourire. Séeri Moussa Fall. Dama leen laalal leen ma kër yi ci Jojo bala maa wax ci moom. Kii bu may wax ci moom damay kontaan. La femme battante, la guerrier, l'intellectuel. Jàngee France, yaroo France. Am say diplôme France, génn France, ñëw Sénégal, door fa sa entreprise. Laalal leen ma ay kër ci Jojo bala maa wax ci moom. Kii moo waral coow li. Lii waral saaga ndey yi. Lii war ñii sippi ko xarit yi. Lii waral ñii sippi ko mbokk yi. Lii la waral dàggay bari. Coow li, coow li mooma. Immeuble bi rek. Maison de Jojo moo waral lii lépp. Lii lépp maison de Jojo la. Jojo du seen moroom. Jojo ba muy jóg dafa jàng intellectuel, nekk nit ku baax. Jojo li mu am da koo war a am. Yaayam nekkul ci internet bi di saaga ndey. Ah ah. Jojo, sa mag nekkul ci internet bi di wax lu ñaaw. Ah ah. Jojo, sa yaay nekkul ci kii di jaay ay fuddana ki laax ak lu gën xamul. Jojo, sa yaay ñàkkul fayda, ñàkk bu muy tereetee ci ay kii. Ah, dama ne Jojo, yaa fi ne. Barki alxuraanu karim, immeuble bi da koo bett maam. Maam da doon bàkku. Jaaykatu diw yi maay seen yaay. Li ma mën mënuñu ko. Jaaykatu diw yi fa may jaar duñ fa jaar. Dama mën oto 20 millions, 40 millions, 50 millions. Jojo ñëw indi immeuble teg teg. Lii bu ko maam teeloon na xam, xam nga nu muy def? Dana wuti pàkk, dana lebi, dana wut feeraay, wut sër, lépp pour defanteeg Jojo rek. Bu ko teeloon a xam, mais Jojo nante la. Dafa toog fi muy toog ci ruqam liggéey ba mu pare, mu ne ko ràcc ci kanamu Sénégalais yi, mu tiit. Bu tëddee sax du nelaw. Maam bu tëddee sax du nelaw. Affaire bi da koo bett, da koo jëlee kaw, haut niveau. Non, Jojo mooy intellectuel. Lu la bett mën la. Moo waral coow li de. Maam, Mama Vulgaire defu ko dara. Zal Mbay defu ko dara. Nogoy Kara defu ko dara. Kenn defu ko dara. Ku mer kalaameen Yàlla fii Jojo fi ne, mu dem si pileen ko naan xarit yi léegi nangam nangam, waaw, jëriñoo defal xarit jurto àndandoo. Xam nga moom dafa ragal, kee dafa ragal maam, nu mu tuddati, Aji Maas. Aji Maas daa yaakaar ne moom bu bàyyee maam, li muy lekk ci maam di ci fortaasu dootu ko am. Léegi xam nga mu def nan? Mu def nii, mu ne nii, mu ne xoolal, mu bàyyi ba maam génn ne waaw, xarit amul, Roxo ma bëgg, Roxo moom daf maa bëgg, bëgg gu sincère, Roxo nit ku baax la, moo fi génnoon di ma defaan. Bàyyi ba maam génn de, moo xam ne affaire yaa ngi métti rek mu génn naan ko ci réew mi ngay liggéeyee, ci réew mi ngay dee.
Ku la fi nar a jële ci réew mi, fii ngay toog te fi ngay jaaye. Xam na ne maam loolu la bëgg kat. Xam nga maam moom loolu lay wër. Te Maman Vulgaire amul temps bi, Zal Mbaye amatul temps bi, parce que ci koso bi la jógee. Nogoy Kara waxi noppi, moom nag loolu lay wër. Léegi nag ka nga xamante si nii moom bëggul maam mer mu génn ci réew mi ngay dee. Lu tax génnoo avant? Lan moo tax génnoo kii Adji Mass ban ko sonalee? Pourtant wax ji ba muy bari mënoon ngaa génn ci jamono jooju de. Waroo woon a xaar sorti maam pour génn, déedéet. Et c'est trop tard, boobu day tard. Da nga waroon teel a génn, nga ne bàyyi leen maam, mais déedéet, da ngaa bàyyi ba maam tudd ay xarit, tudd rox su ne moom moo ko doon défendre rek nga génn. Ci réew mi ngay liggéey, ci réew mi ngay dee, fii ngay amee. Bu ko defee mu bokkaat ci maam, ndax maam lu lay wër. Maam wutul xarit de. Wuy ma aka maa xam maam. Maam wutul xarit de. Maam bu dee wut xarit day jàpp Maman Vulgaire parce que xarit la. Bu dee wut xarit day jàpp Nogoy Kara parce que xarit la. Xam nga kan mooy sa xarit? Mooy koo xam ne boo xewlee mu ñëw, ah, boo nekkee situation mu defal la, buy ànd ak yow day siggi wàccee boppam aj la. Te ñu muy àndal ñëpp noonu lañ def. Zal Mbaye day wàccee boppam nekk surga aj Maam Ndiaye Savon, loolooy xarit. Nogoy Kara wàccee boppam ba tolloog suuf aj Maam Ndiaye Savon, loolooy xarit. Mais wutul loolu de, loolu lépp doyu ko moom ci cadre xarit. Xam nga lan la bëgg? Kuy saagante ay ndey ci internet bi di ko défendre. Buñ ko xasee yow nga génn xas ko, maanaam buñ waxee lu ñaaw yow nga génn défendre ko. Moom loolu lay wër, loolu la jàppee xarit. Te yéen ñooñ ñi koy def duñu xarit. Loolu mooy cogg, maanaam kuy mar bunam lay wër ak dof. Loolu mooy wéra di dëgg, loolu lay wër, warul xarit. Loolu mooy ak dof dëgg. Kon ngeen wéré di. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon bu bëggee ku ko saagaal, na jëm jëli ay mbokkam. Sénégal yi man mën naa comprendre, mën naa comprendre nga bokk ni ndey ak baay, bokk ak Sadikh ndey ak baay, bokk ak Kumba Ja ndey ak baay, raxas leen ba mu set teg à côté. Nga am problème, ah, nga war nga bëgg a saraxe benn Zal Mbaye wala benn Nogoy Kara wala benn Maman Vulgaire boo xam ne bokku leen ndey ak baay, nga bëgg ñu génn ñoom défendre la ci problème bi. Buñ leen tëjee kaso, conséquences yi ci ñoom lay am. Bu fekkente ne saaga nañ seen ndey, taf seen yaay yi, affiché seen yaay yi, ñoom ñoo koy tëgg ak ñin ko bokkal. Léegi nag, ah, Sadikh ak Kumba Ja dañuy nekk ci jàmm, ñële seen famille di jooy. Lii da la maam bëgg lii. Léegi yow, léegi lan moo tax woowoo Kumba Ja, mere woo Kumba Ja? Ah, mere woo Kumba Ja de, dangaa waroon a wax man de ñi ma bokkal ndey ak baay tamit ñoom ñoo gën a bon de mbokk léegi ñu bokkal ndey ak baay parce que ñëwuñu pour défendre ma. Loolu lu tax waxoo ko? Déedéet, mais ci xarit yi nga ñëw sippi ko say xarit, sippi ko say xarit. Mënoon nga koo sippi ñee ndax kenn génn ci. Kumba Ja génnul défendre la, Sadikh génnul. Da ngay dof dof lu dofoo de. Sénégalais yi bàyyi ci li nga nekk. Dofoo de, dofoo, da ngay dof dof lu. Waxal ci demal, Kumba jaa ngi noonu ak Sadikh ndax génn nan. Demal famille bari wax nga bokk ndax génn nan ñoom. Doful de, day dof doflu. Waaw, est-ce que fu génn na? Fu mi ngay àndal fu ne naan mooy sa, est-ce que fu ñëw na def na vidéo naan waaw bàyyi nag fu de bu génnee gémmiñam googu ba poussière gana bi jàpp ko, xam naa day wasin, ndax moom déjà bay wu indisposé la ñëwut a génn. Wax bu mu njëkk a wax poussière gana bi day dugg ci tun gi mu wasin. Fu muy waxe génnul de, sippi woo ko ko. Waaye est-ce que rafet na li yaay ji def tey? Toog Sénégal yépp di ko seetaan, mu tudd Serigne Touba, dagg saaga ndey nu mu gën a ñaawe ne ba naree toj cot barki Serigne diw, ba naree toj cottu ndeyam ci kaso bi moo leen dimbali. Ndax loolu rafet na Sénégalais yi? Ba pare beneen bi miis ñëwaat dalli ku ko ci tàndaas mu def sa ndey lu bon. Miss, est-ce que wér na miss yaayu Maam Ndiaye? Ab dof la quoi. Jojo Golo daal, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jojo, sa maison bi toj na réew mi. Ba pare man ba ma gisee computer yi damaa tiit. Jojo yaay intellectuel, barki rasulaay. Ba pare dégg français, jaaykatu diw dëgg-dëgg day dégg français. Ni ngay waxee français bi daf ma neex. Nee na ma les parties là on a besoin ñi am bac, mais y a des parties là on pas besoin ñi am bac.
Man nan toog internet bi no Jojo moo civilisé waaye tabaarikallah. Sa tëtëtët maison Jojo bi waaye ni mu seddalee xolu Sénégalais yi. La maison partout. Jaaykatu diw da ngay nangoo jàng. Jaaykatu diw da ngay riche.